Famanintama ku askanu ilaa ixlaalil awwali jëm ci xët aji jëkk ja, xalaka mu alku fi dunya ci àdduna bi xukmil xulamaa yi ci àtteb way xam ña. Wa man yakun ku nekk nag dal ixlaali di boroomu xët, mooy ñàkk toppatoo, ñàkk matale bittaani ci aj ñaareel ja, yaxlik kon mu alku xadan ci ëllëg bi xukmi dil jalaali ci àtteb boroom màgg ga. Ñàkk sàmm fiq day andi alkaney àdduna, ñàkk sàmm tasawuf di andi alkandey alaxira. Li tax ñàkk sàmm rëddu shariha di indi alkande ci àdduna mooy bu fekkee ne jaasi lislaam mi ngi dox, boroom xam-xam yi toppatoo shariha faaw ñu daldi awale kooka ci àtteb shariha, bu ñu ko waree rey sax rey ko te daan Yàlla du leen ca fekk. Mel ne bu fekkee dane moom jullit la waaye àgg na ci boroomam ba sañ naa def la Yàlla aaye, sañ naa bàyyi la Yàlla digle. Ñiy àtte ci shariha bu fekkee dañu doxal lislaam faaw ñu teg ko ci yoon woo fi saasay saasa, nga xam ne kon buñ ko waree rey rey ko, buñ ko waree yar yar ko, nga xam ne kon ñàkk a sàmmonteeg fiq muy shariha moom day indi alkande fii ci àdduna. Ñàkk a sàmm nag tasawuf, maanaam koo xam ne fexe ne ba li ñuy digle ci zahir moom mi ngi koy def, la ñuy tere itam ma ngi koy jéem a bàyyi, waaye nag defu defut ngir Yàlla kese, niki ma ngay def la ñuy digle waaye amu ca sellal, Yàlla kese taxut, mbaa ma ngay bàyyi la ñuy tere waaye Yàlla kese taxut, loolu ak ñàkk sellal la. Te ku mel noonu Yàlla ci boppam bu ëllëgee ci àllaaxira mooy àtte ak alkoom. Yàlla da koy daal di xamal ne ko la ma soxla woon sama jaam daal mooy def te sama jëmm rekk tax, danga koo defutoon. Man nag lu ñu ma booleeg keneen ba leneen ma bàyyeeg keneen kookee mbaa leneen loolee, man duma nangoo bokk ak kenn kenn kenn, ndax duma moroomum kenn kenn. Nga xam ne kon niki mu ñëwee ci hadiis, qaala al imaamu Ahmad an Abi Hurayrata an nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yarwihi an illahi azza wa jal annahu qaal ana xayru shurakaa'i faman amila amalan ashraka fihi gayri fa ana bari'un minhu wa huwa lilladi ashrak. Sunu boroom ne man dey maa fi gën a neex a bokkal, ku jëf-jëf boole ma ko keneen rek bàyyi naa ko kooka. Ak beneen hadiis, qaala al imaamu Ahmad an Abi Saïd wa kaana min alsaxaabati annahu qaal sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul ida jamaxa allahu al awwalina wal axirina li yawmin la rayba fiih naada munaadin man kaana ashraka fi amalin amilahu lillahi ahadan falyatlub thawaabahu min indi gayrillah fa inna Allaha aghna shurakaai ani shirk. Ne bu ëllëgee ba Yàlla boole ña jëkk ak ña mujj ñu tase ci benn béréb, dana am ku jéebtaane ci kaw ne képp ku mës a jëf-jëf te Yàlla kese taxut na dem ca kookee mu doon booleeg Yàlla, kooko fay ko tuyaaba, ndax Yàlla moom du.
Nangoo bokk ak kenn dara dara, luñ jëf ngir moom rek lay fay, waaye luñ ko boolee keneen mu bàyyeeg kooka. Fa waajibun kon aji war la xalal xibaadi ci jaam ñi turan boole seen jam xuxuma seenu boole ñoom ñaar li koy yenaaloo ngir ñu am al ajra yool ba. Ndegam nag sàmmoonteeg shariha muy fiq kese yam ci doyut, mënista sàmm itam tasawuf te fekkul nga boole ca fiq. Kon nee na faaw rek jaam bu nekk daa war a góorgóorlu ba boole yaar yëpp. Boole yaar yëpp mooy li shariha rëdd nga taxaw temm ci matal ko ba noppi nag ci sa xol, ci sa digganteeg sa boroom, lépp looy wax ak lépp looy jëf ak lépp looy jàpp ak lépp looy bàyyi Yàlla kese tax, te nga sàmm ca teggin ya nga xam ne xam nga ne moo ca yell sa digganteeg sa boroom. Loolu boo ko defee rek boole nga fiq ak tasawuf. Wa man tafaqaha koo xam ne fiqu na bila tasawufin ci lu tasawuf fa du tafassuqin kon boroomuk caay-caay la sariixin guy aji wér fa arif na nga xam. Koo xam ne góorgóorlu na nag ba jëfe fiq maanaam attey shariha yi, waaye nag sellalut digganteem ak boroomam, dañuy jàpp ne kàccoor la ci digganteem ak boroomam. Te bu dee ci kaw suuf moom du mën a wax kàccoor la, ndax nun xamunu biir, biir dañ koy bàyyi Yàlla, biti rek la ñuy àtte, te gis nañ ne moom sàmm na fiq muy shariha. Kon nag ñàkk sàmm tasawuf ga digganteem ak boroomam la, kàccoor la, waaye nag ci digganteem ak boroomam. Wa man yakun ku nekk bi xaq si za ci safaanub kii fa innahu naka moom amaaloo jengal nañu sha'nahu mbiram ila tazanduqin jëm ci ak sindiiqu. Sindiiq mooy koo xam ne day feeñal lislaam di nëbb kéefër ci biir. Kuy wax ne Yàlla moom xol rekk la am soxla ci nit, te man sama xol set na, sama digganteeg sama boroom jag na ba noppi. Daal di wàcc nag àttey fiq yi, li Yàlla digle du ko def, li Yàlla tere day waaxu song di ko def, wane ne xol bu set rek la Yàlla soxla te am naa ko ba noppi. Loolu mooy sàmm tasawuf bàyyi fiq. Loolu nag moom dañuy jàpp ne ku mel noonu day woote rek noonu lislaam ci bitti, waaye ci biir moom ak kéefër la nëbbu. Kooku nag bu dee jamono yi jeesi lislaam di dox, faaw ñu awale ko ci yoon wa, def ca la ca war, bu ca rey waree sax ñu rey ko. Wa man jamaxa ku boole li fiqhin ñeel fiq wa tasawufin ak tasawuf fa huwa moom allëf yi mooy ka nga xam ne xuqa yeleef na loxoo ñeel ko añ yu tabaxa bu dee fi ko topp. Niñ ko waxe woon léegi, ku fexe ba boole yaar yépp fiq ak tasawuf, boole gi nag mooy lu shariha rëdd rek nga jéem a sàmmonteeg moom bañ caa xëtt dara dara, ba noppi nag sa digganteeg sa boroom ngay jéem lépp looy wax ak lépp looy jëf ak lépp looy jàpp ak lépp looy bàyyi Yàlla rek tax, te nga sàmm ca tegginee ci Yàlla. Loolu mooy boole fiq ak tasawuf. Ku ko def nag mooy ku mat kaa mat ka nga xamee ne moo doy royteef. Axraja génne na dal xukuma bile àtte al imaamu ilimaan ba malikun te mooy Malik raximahu Yàlla na ko yërëm, radiya te Yàlla na gërëm it an walis ko al maliku aji moom ja. Ni ñu teqalee wax ku jàpp fiq rek bàyyi tasawuf lay mbiram, wax ku jàpp tasawuf bàyyi fiq lay mbiram, wax ku boole yaar yëpp lay mbiram. Teqale boobu nee na al imaamu Malik moo ko waxoon. Daa waxoon ne man tasawafa Walam yatafaqah faqad tazandaqa wa man tafaqaha walam yatasawwaf faqad tafassaqa wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa. Wal taalaman na nga xam bi anna ilman ci naka xam-xam wa amalan ak jëf huma ñoom ñaar wasilata saxaadati ñoo di ñaari jotlikukaayu texe. Wasilatu mooy moyen rek, ajal waaw. Faj taxid kon na nga farlu fiihimaa ci ñoom ñaar, wa fit tasfiyati ak ci sellal ga, min kulli aafatin ci bépp gàkk, wa fit tanqiyati ak ci setal ga. Gannaaw bi sunu boroom dogalee ne ñii dañuy texe, ñii dañuy texee di, teewul nag mu sàkk ay sabab yoo xam ne ku bëgg a texe da nga cay jaar sàkku ci ak texe, bàyyi ko moom nag mu jëfe coobareem. Mu def nag moom Yàlla xam ak jëfe ñuy yoonu texe. Bu ñu nee xam ak jëfe nag mooy xam lu baax te di ko def ngir Yàlla, xam safaan ba te di ko moytu ngir Yàlla. Loolu rekk lañ jublu ci xam ak jëfe, foo dégg ñu tudd ko. Mu ne nag kon yaar yi moom ndegam ci la ñuy amee texe tey ëllëg, na nga ci farlu bu baax a baax te fexe ba dara lu leen di yàq, lu leen di teemat, lu leen di sikkal bañ caa am. Bu ñu nee nag na fexe ba jëfam sell tegu ci xam-xam bu sell, mooy na fexe ba muy xam-xam muy jëf mu yéene ca ngërëmul Yàlla kese. Ba noppi itam gannaaw bu jëfee jëf ja bañ di ko nettali, bañ itam naw boppam. Yett yi moom jëf te Yàlla taxut wala Yàlla tax waaye gannaaw ba da koo nettali ngir bëgg ko ca tagg mbaa ko ca naw, mbaa boog jëf ji tax mu naw boppam, yooyu yëpp day yàq jëf. Kon balaa dugg ci jenn jëf mu njëkk ko xool ba xam lu Yàlla bëgg la am déet. Bu dee loo xam ne lu Yàlla bëggul la, mu daal di koy sori te tuub jëm ko ci am xelam jëmoon. Bu dee lu Yàlla bëgg la, mu fexe ba ba mu koy tàmbali Yàlla kese tax, te it mu wéy ca noona ba mu cee noppi Yàlla kese tax. Bu tàmbalee jëf ji nag te Yàlla kese tax, ba mu nekkee ba ci biir am xalaati bëgg ca ku ko sant, bëgg ca koo ca tagg, kon lu ko bëgg a yàq mu ngi dugg si. Loolu nag bu fekkee jéemu ko naqarlu ci xolam, loola day daal di yàq jëf ja. Su fekkee nag loolee naqari na ko ci xolam, daa mënta génne loolu sànni rek ne ko xërul fële sànni, waaye moom neexu ko, loola kon du yàq dara ca jëf ja insha Allah.